Muqaddamatul xidma fi salaati ala nabiyi rahma aw miftaaxu sacaada fi salaati ala xayri saada. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin atyabi nnaasi riixa wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bijaahihi li ummatihi nasiha.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak saxaabaam ak képp ku méngoog moom. Ginnaaw loolu maa ngi nuyu keppaangoog salaatu ala nabi, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu jataay bi ñu nekk ak yéen ci xasiidak muxaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma, muy xasiida gu neex googu te lépp doon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te sëñ bi di jël turu yonent bi, tur wu ci ne mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te indi ci lu mat 700 tur ak lu topp. Noo ngi woon ak yéen ci buntu alif bi. Démb ñoo ngi woon ak yéen allahuma ci allahuma salli ala sayyidina muhammadil azhar. Tey nag noo ngi ak yéen ci allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin atyabi nnaasi riha wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bi jaahihi li ummatihi nasiha. Salaatu googu lañ fas yéene ànd ak yéen tey. Salaatu gu am solo, salaatu gu neex. Salaatu gi am na solo lool. Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad mi nga xam ne moo gënoon tey ñëpp xet, moo dàqoon ñëpp xet. Na nga sëlmal ci moom ak ñoñam ak saxaabaam. Nag ma def ci barkeem may laabira xeetam wi, xeetu Seydina Muhammad. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy atyabu naasi riiha, nit ñëpp moo ci dàq xet. Moom xamees na ko moom sang bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci xatam gu neex. Ba bu suubu woon am mbedd ci mbedd Madina yi ba jàll, ku fa romb da nga xam ne fii yonent bi romboon na fi, ndax xetam gi day des ci yoon woowu. Moo tax Anas radiyallahu anhu nee na musuma laal sooy wala di baaj bu gën a nooy tenq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye musuma xeeñtu xet wala ñaq gu dàq xetuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala aw ñaqam. Ñaqam sax xet ga dafa neexoon. Ci benn riwaaye nee na musuma fontu benn parfum bu dàq xetuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Jaabir Ibnu Samra nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa raay lexam. Nee na bi mu tegee loxoom sama lex bi, ma yëg seddaayu loxoom bi, waaye ma yëg xeet goo xam ne dafa mel ne dafa génnee ci parfum, ci boîte boo xam ne dañ fay sotti ay parfum. Noonu muy xeeñee, xet googu laa yëg bi mu tegee loxoom ci sama lex. Moo tax Umu Salim wala Umu Salim bu yonent bi daa bari woon ñaq, nit ku bari ñaq la, waaye su ma saan di nelaw ñaq woowu Umu Salim bu desee ci fi yonent bi tëddoon, Umu Salim day jël ñaq woowu di ko def ci seen butéel yi ñuy def parfum yi. Yonent bi gis ko ne ko yow Umu Salim lii lan la? Mu ne ko sa ñaq wi dañ koy def Dañ koy def ci sunu parfum yi. Dañ koy def ci sunu parfum yi. Sa ñaq wi daa bokk ci xet gi gën a neex. Huwa min atyabi tayyibi. Kon loolu moo nekkoon xaalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, donte laalul parfum, donte laalul parfum, xetam gi moo dàqoon lépp lépp. Xadis yi ma wax léegi yëg muttafaqun alayhi la, muy xadis bu njëkk bi ma waxoon léegi, te mooy xadisu Anas bi. Yonent bi ne, yonent bi wax gi mu wax ne musuma, waaw, Anas wax gi mu wax ne musuma laal, musuma xeeñtu xet gu dàq xetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Li ma nett léegi ci Jaabir Ibnu Samra, moom itam Muslim nett na ko. Bi ma mujjee nett léegi moom muttafaqun alayhi la, Buxaari nett na ko, Muslim nett na ko. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu, xet gu neex la amoon, ñaq wi rek xet gi dafa neex, donte laal parfum. Boole ci nag suñ borom dogaloon mu bëggoon parfum lool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon na parfum lool, daana parfum lu bare bare. Jël nañ nett nañ ci Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na seen àddina ji ñett lañ ma ci bëggloo, muy jigéen ak parfum. Waaye nag la ma gën a bëgg dëgg dëgg, nga xam ne sama delam xel, sama xel mu sedd, sama xel mu dal ci la nekk, mooy julli. Moo tax gis nga Ibnul Xayim nee na xet gu neex mooy dundub ruu, te ruu nag mooy jox nit ki force. Te kon nag force googu dafay dolliku ci parfum. Nee na xet gu neex dafay jariñ yuur, xet gu neex dafa am effet ci xol ak mboolem cëri baatin yi. Xet gu neex day bégloo, xet gu neex day bégal bakkan, xet gu neex day tax ruu tàlli. Xet gu neex moom la ruu gën a bëgg. Bakkan bu teey nag, bakkan bu ruu gu teey dafa am relation ak xet gu neex. Xet gu neex malaaka yi dañ ko bëgg, seytaane day daw xet gu neex. Seytaane yi liñ gën a bëgg mooy xet gu bon, xet gu naqari. Ruu yu esprit yu baax yi dañuy bëgg xet gu neex, esprit yu bon yi, ruu yu bon yi dañuy bëgg xet gu naqari, xet gu bon. Kon mi ngi noonu. Moo tax sax yonent bi bëgg xet, bëgg parfum, tax na buñ ko mosaan a jox parfum du ko delloo. Dafa tere sax ñu jox la, ñu may la parfum nga bañ koo jël. Jël nañ ci Anas radiyallahu anhu moom yonent bi kaana laa yuruddu tayyib, maanaam parfum buñ ko mosaan a jox daawu ko delloo. Xet gu neex buñ ko mosaan a jox daawu ko delloo. Xadis boobu Buxaari yu nett na ko, At-Tayaalisi ak Basaar net ak Abu Yaxla net nañ ci sanat boo xam ne xasan la, jële ci yonent bi mu ne jële ci Anas wala kenn ci saabi wala jële ci Anas mu ne musumaa gis yonent bi ñu jox ko parfum mu delloo ko. Jël nañ ci Ibnu Umar radiyallahu anhuma mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñett ngi nit kenn du ko delloo. Tudd na ci alxutuur ak laban, parfum ak soow. At duxnu mooy at tayib rek. Addis bi ak Tirmisi yu nettali na ko. Xet gu neex la amoon, nga xam ne de nature ci nature am ñaqam sax xet gi dafa neex, rawatuma ak nag mu bëggoon parfum teg ci. Jël nañ ci an Abi Hurayra mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kuñ jox parfum bul ko delloo, ndax xet gu neex la te yomba téye. Kon ñu jox la parfum nga delloo ko, loolu dafa wuteeg sunna, ngir ni ko yonent bi waxee sallallahu alayhi wa sallam.
Muslim indi na xadis bu mel noonu, man arada alayhi rayhaanun fala yaradduhu, ni ko Tirmisi indee. Kuñ jox rayhaan bul ko delloo, ndax mi ngi jugee ci xetu àjjana. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu, kaana atyabu naasi riha, moo gënoon a, moo dàqoon xet, nga xam ne xetam rek même bu laal parfum, xet googu moo dàq parfum. Te it xetam gi la daan xeeñ lu neex fu sori ngay toll, rawantuma nag boo jegee nag. Ku musaana toog ak moom xet gi sax dalay dugg, tax da ngay ubbeeku. Ku musaana laal yére yonent bi wala yaramam sax, sa loxo booba ko laaloon daan am xet gu neex ci jeexitalu laal googu ko laal. Ñaq wi daraan melax melaxi mel ne jama. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana jël biteel bu def misk di ci laay bopp bi ak sikkim bi. Daana wax ne parfum góor moom xet ga day feeñ, couleur ba nëbb. Waaye parfum jigéen moom couleur bi day feeñ, xet ga nëbb. Miskit la gënoon a bëgg ci parfum yi. Yonent bi am na lu ñu daan wax sukka, ndab loo xam ne dañ ci daan def parfum, ay parfum. Kon gis nga yonent bi moo dàqoon ñëpp xet, moo gënoon a xetam, même bu laalul parfum xet gi da daan neex, rawatina nag mu booloon ci fonkoon parfum lool. Moo tax Anas nee na maa chamamtu xanbaran xattu wala miskan wala sayan atyaba min rihi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama, wala masistu shay'an xattu dibaajan wala xariran alyana massan min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Parfum xanbar wala misk musuma xencu dara dara ci yooyu lu gën a neex xetuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Musuma laal sooy wala dibaaj bu gën a nooy loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Hadis bi Muslim nett na ko, hadis bi muttafaqun alayhi sax moom la, ndax Buxaari nett na ko, Muslim nett na ko. Kon xet gu neex la amoon, xet gu teey. Kon jàngkatu xidma daa war di toll fu mu toll di yor xet gu neex, ndax xidma moom saa yoo ko yoree di jàng Rasulullah bi ngi teew, malaaka yi ñu ngi teew, te ñoom ñëpp dañoo bëgg xet gu neex. Moo tax jàngkatu xidma dafa war a civilisé, te ku xidma sax saf ci yow, ku xidma saf ci yow mënatoo lu dul xet gu neex di ne ci yow, yëre yu yiw yu xay, xet gu neex. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekkoon sangu ñu dëdd ñëpp, waaye moo ëppoon, moo gënoon, moo dàqoon ñëpp xet, moo gënoon set ñëpp yëre, moo gënoon set ñëpp yaram, moo gënoon a làpp ñëpp. Kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa noonu la meloon. Sëriñ Tuubaa ko xay la woon. Xoolal parfum sikki bii ci ay jamonoom, nga xam ne sikki Guerlain pire bi Sëriñ Tuubaa dañ ko daan indil, da ko daan jëfandikoo, di ko def fi téere yi, di ko jëfandikoo. Léegi-léegi sax ñuy jàng xasida mu sotti leen biteelu sikki bi benn yoon. Yaakaar naa at yii ba sikki Guerlain di feete seen santam am na lu ñu tuddi woon sëñ bi. Kon Mi ngi noonu, yonent bi moo dàqoon ñëpp xet. Nga xam ne de nature ñaqam rek xet gi dafa neex, ñaqam rek xet gi dafa neex. Loolu nag jagleeg suñ borom la, waaye xam nañu li ëpp ci nit ñi seen xet, seen xetu ñaq day xaw a doy waar, waaye moom xetu ñaqam dañ ko daan jël sax di ko def ci parfum. Allahu akbar. Kooku mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Anas nee na musuma xeeñtu xet gu dàq xetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu jël ñaqam di ko def ci parfum, bu ko defee parfum ba gën a neex, te ñaqu yonent bi bokkoon na ci parfum yi gën a neex, xetam xet yi gën a neex. Loolu nag lu ko Yàlla jagleel la. Boole kook nag mu bëggoon parfum waxtu wu ne di tuuroo parfum. Kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Set, xay, yiwe, baax, bari yërmande. Allahu akbar. Kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Xet gu neex moom dafa am solo. Xetam moom yonent bi moo dàqoon xet yépp, moo dàqoon parfum yooyu, parfum yépp. Muslim nettali na ko jële ci Anas, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw sunu kër di fa sees, mu ñaq. Nee na sama yaay ñëw jël biteel di kii ñaq wax di ko def ci biteel parfum. Yonent bi yeewu ne ko: yaa Ummu Sulaym, yaa Ummu Sulaymi, ma hada allati tasnahina? Yow Ummu Sulaymin, looy def nii? Mu ne lii sa ñaq la, dañ koy jël di ko def ci sunu parfum. Wa huwa min atyabi tiib. Saxiixu Muslim. Muslim nettali na ko ne ko sa ñaq wi dañ koy def sunu parfum, daa bokk ci xet yi dàq ci get yi, ci nget yi. Kon xetuk yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci aw ñaqam rek moo dàqoon parfum yépp. Rawatina nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggoon parfum, bëggoon gët, di ko jëfandikoo lu bare bare, ba àggoon ci sax parfum duñ ko ko jox mukk mu delloo ko. Kaana laa yarudul atiiba. Hadis bi Buxaari yu indi na ko. Xet maanaam mbedd mu mas a romb, ko jaar ci mbedd ma mu xam ne sallallahu alayhi wa sallam jaar na ci mbedd mi, ndax xet ga fay des. Te kat moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dafa bëggoon xet gu neex lool, bëggoon lool tamit ci lu taaru ak lu set ak lu laab. Ndax moo ne kat moo ñu wax ne inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, Yàlla dafa taaru te bëgg lu taaru. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëreem da daan set, ñu gis taaru sikkimam ba, taaru kawaram ga, tee xetu yaram ba. Kon kuy roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yépp war naa ne ci yow. Bu daan génn ci nit ñi, da daan defaru toilettu, xet gu neex, xool boppam ci seetu bi, peñe karawu sikkima bi. Bu dee tukki da yóbbaale socc, yóbbaale seetu, yóbbaale boros, mooy maam li ñuy borosee kawar, yóbbaale tusgal. Aha, ndax jël nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man kaana lahu shahrun fal yukrimu, ku am karaw na nga ko teral. Teral gi mooy toppatoo gi, wut peñe. Allahu akbar. Xam naa yii nag ku ko defoon suñ jamono tey ñu ne da ngaa bëgg àddina, waaye du bëgg àddina, Yàlla daa bëgg lu taaru. Moo tax yonent bi daan soññi jullit ñi ci gëttu, di soññi nit ñi ci set, di soññi nit ñi ci xay, ba tax sax mu tere ku am xet gu naqari nga dem ca jàkka ja wala nga dajeek nit ñi. Moo tax ko lekk laaj ak soble, yonent bi ne bul jege sunu jàkka yi ak sunu jumaa yi. Ab julit daa war a yittewoo setuk yaramam ak xetam, setuk yëreem ak yépp. Du ko def loolu yaay kiroy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xet gu neex la amoon. Loolu moom sunu borom moo ko teralee, xetuk ñaq dàq xetuk parfum yi. Loolu moom jagleem la moom Seydina Muhammad. Am na nag ñu ko ci doon, am na ñoo xam ne lu ñu ñaq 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 seen ñaqaw du am xet. Xet gu neex googu melaw la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, donte laalul Parfum rawatina nag mu boole ci bëgg parfum di ko laal waxtu wu ne, ndax malaaka yi muy dajeel ak di jonjante ak ñoom dañoo bëgg xet gu neex, waxyu ji noonu, jullit ñi muy toogal noonu. Allahu akbar. Moo tax xet gu neex lu am solo la. Sëriñ Abdul Ahad radiyallahu anhu noonu la meloon ci parfum. Parfum lu mu seer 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 boo ko joxee benn yoon la koy tuuroo mu jeex. Butéelu parfum lu mu seer seer benn yoon la koy ubbi sotti ci loxo bi tuuroo ci yërëm bi. Moo tax am nañu am mbubb Sëriñ Abdul Ahad ba léegi xeetu parfum yi ña ngi koy xeeñ. Sëriñ Tuubaa noonu la meloon, waxtu julli juróom bu ne sañse tuwaalite, sol yére bu bees, njàpp mu bees, parfum bu bees, gëttu. Kenn ku ne xam ne diggante sëñ bi ak sikki garne ni mu ko fonke woon, di ko sotti ci alxuraan yi, di ko sotti ci téere yi, bu nit ñi di jàng xasiida ci kanamam léeg-léeg mu jël bitéelu sikki sotti ko. Sikki garne laa wax nag, piir bi sikki garne. Allahu akbar. Kon xay set xet gu neex ci diine ji la bokk. Kon képp kuy jàng xidma war ngaa fexe ba foo toll maanaam set, yiw, xay, parfum, xet gu neex di xeeñ ci yow. Soo amul sa ñaq di xeeñ mel ne parfum, boo ko amul it nga fexe yow waxtu wane di gëttu. Te boo saxee ci xidma da nga dem ba taqoog yonante bi. Te boo demee ba taqoog yonante bi ngeen am mulaa sama dëgg dëgg dëgg, nga xam ne foo toll ruuxu yonante ba ne fa, foo toll ruuxu yonante bi di ànd ak yow. Loolu am na de, am na ñoo xam ne fu ñu toll ruuxu yonante bi nga ànd ak ñoom. Googu moom xet gu neex rek ngay xeeñati ak loo ñaq-ñaq. Man gis naa koo xam ne nii liggéey na salaatu ala nabi, salaatu fatiha la doon liggéey chaque jour 22 000 fois, ba gis yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonante bi ne ko lii ngay def dama koo tënk, lii ngay def boo ko bàyyiwul foo toll sama ruu bi nga ànd ak yow. Allahu akbar. Foo toll sama ruu bi nga ànd ak yow. Nit ki nag bu àggee foofu xet gu neex rek la mën a am. Danaay faral di wax ne képp kuy jàng xidma war ngaa jëlee ci salaatu gi ñaar: allahuma salli ala sayyidina Muhammadin atyab naas riha wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bi jaahili ummati rati'a. Képp koo xam ne nii yaa ngi jàng xidma war ngaa fexe ba def taxalluq ci salaatu gi, war ngaa fexe foo toll xet gu neex di xeeñ ci yow, waaye war ngaa taxaw, war ngaa fexe foo toll di laabiire xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Foo toll koo mën a jox conseil ci xeetu Seydina Muhammad nga di ko def, foo toll di ñaanal xeetu Seydina Muhammad, foo toll lépp luy jariñ xeetu Seydina Muhammad nga di ko wax. Képp kuy jàng xidma war ngaa fexe ba salaatu gi nga def taxalluq ci moom. Xam nga nag kuy jàng xidma sax am na bëgguma caa dugg, waaye kuy jàng xidma faw nga am al masharul xasan, faw nga yiw, faw nga yiw, faw doo mën a def lul xet gu neex di la xeeñ. Dañ la koy mënu ko ñàkk a def ndax yi ngay àndal a tax. Ndax mboolem malaaka yi ak ñu baax ñëpp yow mi jàng xidma dañuy bëgg a toogaaleeg yow. Te kat xamal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sa toogaale yow mi jàng xidma. Te kat mooy ki gën ki ñuy roy. Te moom de gis nga taarub jikko ja ak taarub bind ba ak xet gu neex ga nekkoon ci moom, nga xam ne ay saxaabaam yëpp xamoon nañ ko ci xetam gi, nga xam ne ñëpp ko xàmmee. Sunu yow kenn sax xet googu day des ca loxoy kam nuyu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon nañ xam ne gëttu ak parfum ak xeeñ lu neex ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk. Cuuraay sa yére mag ñi daa nañ ko def, mag ñi sa yére ñu jël ko cuuraay ko ci ànd, nga xam ne boo ko solee xet gi day jolli. Léegi nag boo ko defee ñu ne da ngaa bëgg àddina, te fekk sunna la, mooy xet gu neex di xeeñ xet gu neex ci sunna la bokk. Xeeñ gu neex, xet gu neex ci sunna la bokk, daa bokk ci liy dundal ruux moom xet gu neex. Day jox nit ki force.
Nit ki ni nga xamee ne bu lekkee ay vitamine, lekk gu am vitamine, naan lu am vitamine, day am force ci yaramam, noonu lay amee bu dee xeeñ xet gu neex, noonu lay amee doole ci ruuxam, day sàmm wér-gu-yaram moom xet gu neex. Am na ñoo xam ne dañoo alerte xet gu naqare, bu xet gu naqare bu leen di xeeñ rek ñuy feebar. Am nañu mel noonu. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu, mooy royuwaay wi. Te aw ñaqam ci natiiram rek daa xeeñ, daa amoon xet gu neex a neex a neex. Ba ci jëkkër ak jabar, kenn ku ne war ngaa fexe bay am xet gu neex, di xeeñ lu neex sa morom. Loolu luñ sopp la, mustahabun wa mandubun. Ci sëy la bokk, xet gu neex. Ku bëgg am sofeel sa soxna, sa jëkkër di la bëgg, seen mbëggeel di gën a dëgër, na kenn ku ne fexe ba morom ji xet gu neex di ko xeeñ, kenn ku ne di tawaale moromam. Malheureusement Sénégal nag jigéen ñi ñooy toilette seen jëkkër, waaye jëkkër ñi moom ñu ci néew ñooy toilette seen jëkkër di xeeñ parfum, surtout waxtu tëdd ak sangu ba set bala ngaa tëdd. Loolu yëpp day yokk cofeel, day yokk bëggeel. Buñ ci bantoonu guddal rek ñëw ci loolu, waaye daal ñu xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo dàqoon ñëpp xet. Kaana atyabun na. Kon foofu doy naa yem. Yonent bi sallallahu, sëñ bi nee na Yàlla na nga julli, Yàlla nga julli sëlmal ci sunu sang, sunu Yàlla nga julli sunu sang, sunu kilif Muhammad mi nga xam ne moo dàqoon ñëpp xet. Ci natiiram rek xetam moo dàq parfum. Mu boolewaat ko, mu boolewaat ci bëgg parfum, di gëttu di parfum. Kon moo dàqoon ñëpp xet. Na nga julli ci moom, sëlmal ci moom ak ñu ak saabaam. Waaye nag ma def nag man sëñ Tuubaa may laabire xeet Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Laabire gi nag mooy lan? Naa am naa ñeewantal xeet Seydina Muhammad, ñi ci xamul naa leen xamal, naa leen di jox ay conseil, naa leen di orienté, naa dox ci seen aajo, naa dëggu ci seen jëflante ak moom. Lii mooy laabire xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax sëñ Tuubaa lim ci def kenn defu ko ci. Xoolal xasida ak farrij lépp ba xasida ga jeex, ñaan xeetu Seydina Muhammad sunu borom wuñu seen njàqare la. Boo demee ci wakaane xaqan gis nga lam cay ñaanal jullit ñi, lépp di ci ñaanal xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xafiisu sun ummata xayri mursali ba ni bayit yooyu jeexee. Yooyu yëpp ak xasida ak faraj ak yeneen yu bare bare yoo xam ne sëñ bi xeetu Seydina Muhammad la ci ñaatal. Ci rabbi maa yasrahu xut ummatal Mustafa xan kulli mafsadatin wal tarxamil xalqa yaa man jaddahum badaa. Allahu akbar. Diggante sëñ Tuubaa ak xeetu Seydina Muhammad moom beneen mbir la lu jar a waxtaane ne sëñ Tuubaa ak xeetu Seydina Muhammad dundam gi yëpp laabire la ak orienté ak xamal ñi xamul ci xeetu Seydina Muhammad, ba ci sax tubaab yi ak yahuud nasaraan yi mu jamonoon teel nga xam ne ci ñoom ci xeetu Seydina Muhammad lañ bokk. Ndax xeetu Seydina Muhammad ñaar la, ñaar la de. Seydina Muhammad dañ ko yónni ci as-saqale ni mooy jinne ak nit ñëpp. Bu dee yahuud yi ak nasaraan yi ñoom ñooy ummatu daxawa. Ummatu daxawa boobu sax sëñ Tuubaa da leen naan jox ay orientation, ay conseil, ay labiré, di wax yenn nasaraan yi tuub leen, yenn nasaraan yi gëm leen Seydina Muhammad ak xeet yu mel noonu yëpp. Boo demee ci xas yi da nga ko fekk. Loolu yëpp ci baabu nasiha la li ummatu Seydina Muhammad, tam jëmale ko ci ummatu daxawa. Bu dee ummatul ijaaba nag moom la sëñ Tuubaa def ñoom kenn mënu ko melal. Di leen ñaanal, di leen orienté, di leen labiré, lépp loo xam ne seen njëriñ ma ngi ca mu leen koy digal, bind ay téere ba fi di tomb lépp ngir jëriñ xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Kon képp kuy jàng xidma war ngaa fexee def taxallux ci salaatu gii. Foofu lay daanelee. Képp kuy def, kuy jàng xasiida ak muqaddamatul xidma war ngaa fexe ba salaatu gii Moom nga def ci taxalux, nga jikkoo ko. Fexeel foo toll sa xet di neex, gëtt gu neex, sol lu yiw, xet gu neex. Waaye fexeel foo toll di xamal ki xamul, di orienté, di gindi, di guider, di laabire ña nga tane. Soo àggagul fii rek, xamal ne dese nga àgg dëgg-dëgg ci xidma. Xidma beneen mbir la. Xidma kum saf ci yow, hors pair ngay doon. Ku ko jàng ba mu saf ci yow, hors pair ngay doon, insaanul kaamil ngay doon, yow mi jàng xidma ba def taxallux ci lépp. Kon xeetu Seydina Muhammad mooy xayrul umam, xeetu Seydina Muhammad mooy akasarul umam, ñu ëpp ci xeet yi. Xeetu Seydina Muhammad ñooy al axiruna saabixoon, ñoo mujj ñëw ci xeet yi, waaye yomal xiyaam ñooy ña jiitu. Ñoom xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xeetu Seydina Muhammad mooy xeet wi ëpp tiyaaba ci xeet yi. Xeetu Seydina Muhammad duñ daje mukk ci ak réer. Allahu akbar. Yépp mi ngi noonu. Kon Sëñ Tuubaa nee na Yàlla, Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad mi nga xamee ni moo dàq ñëpp xet, sëlmal ci moom ak ñoñam ak i saabaam. Waaye maa ngi lay ñaan nag ma def man Seydina Muhammad may laabire xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa ñaanam gi Yàlla nangu na ko, dundam gi yëpp da koo jeexal ci laabire xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon mën nañoo daaneel ne salaatu gi valeur numéro am mooy 3081, 3081. Moo tax salaatu gi secret bismillahi rahmaani rahim mi ngi ci. Gis nga bismillahi rahmaani, boo ko arrêté 1027 mooy valeur numéro gam. Boo ko jaaree ci tarixa alxarb, ñun waa sow yi, boo ko jaaree ci tarixa sar sharq nag mooy doon 787 safasun. Kon 1027 boo ko multiplier par 3 moo la jox 3081. Moo tax kenn du am soxla ak mu soxla mën a toll ak nu mu rëy ak lu mu tuuti tuuti, nga sikkar bismillahi rahmaani rahim 3081, sikkar salaatu gi at yabi naasi riiha 3081, te aajo boobu fajuwul. Bu la neexee tamit salaatu gi nga génne ko feneen, mooy boo jëlee ahadu 13 multiplié par 237 moo lay jox 3081. Salaatu bu sirru kun fa yëkkoon da caane. Soo jëlee kun fa yëkkoon 236 nga multiplier ko par ahad bi ma waxoon léegi 13, da lay jox 3068. Boo ci yokkee ahad bi muy 13, mu jox la 3081. Kon mi ngi noonu. Kon salaatu gi 18 kalima la, 18 moo la, 88 xaraf la. At yebu naas riixa rek boo ko adadee dala jox 531. Ba tey salaatu gi day dox ci axat 533, damaa jum, at yebu naas riixa 633, 533, 533. Boo ko multiplier par loolu mooy multiplier wu ahad 13 fois 41 moo lay jox 533. Muhammad at yebu naas riixa boo ko adadee moo la jox 625. Kon salaatu gi comme neex nga di ko sikkar 18 fois, comme neex nga di ko sikkar 88 fois, comme neex nga di ko sikkar 533, comme neex nga di ko sikkar 625 fois, comme neex nga di ko sikkar nag 3081. Wax naa salaatu gi nag secret bismillahi rahmaani rahim lépp mi ngi ci biir, ndax valeur numéro ko salaatu gi ñetti bismillahi rahmaani rahim ñetti 1027 la. Te bismillahi rahmaani rahim nag xam ngeen ne li dox diggam ak ismullahi ahsam mi ngi mel ne li ñuul ci bët ak li weex ci bët niñ jegee, noonu la bismillahi rahmaani rahim jegee ismullahi la sam. Boo gisee jaaribatu maraaxib am doole mooy secret bismillahi rahmaani rahim moom la ci Sëñ Tuubaa indi bu wér a wér. Kon adibu naas riiha bi mbootum ak njariñu bismillahi rahmaani rahim yépp mi ngi ci biir. Képp ku ko sikkar moom bismillahi rahim 3081 ba noppi sikkar salaatu adibu naas riiha salaatu googu ba mu jeex 3081, aaja joo ci faju, joo ci sàkkoo faju, sun borom fajal ko, ndax siru kon fa yëkkoon it da caa ne. Kon mën nañoo yem fii ba suba ñu ñëwaat ak yéen ci geneen salaatu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.